Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Man la Soxna Mbaye Sylla, président garage Ndindi, di conseil ci départemental bi. Man ak Modou Gadiaga Ndiaye mi ñu andi fi nag projet bu baax, muy station di développement koñ bi. Te xam ne ñun fii ñuy jaayee ban fi nekk kenn nekku fi woon. Ñun ñetti place rek moo fi nekkoon. Yàlla dem ba mu xumb, ñu yor fi sunu matériel, yor fi sunu alal te amul benn sécurité. Ñu d'accord nag ci ñu defal ñu fi station bi nga xam ne dina doonaale suñu sécurité en tant que ñu jël ci suñuy doom ñuy liggéey, mu jëmale kanam koñ bi. Waa koñ bépp nag ànd nañ ci, kilifa bu fi nekk ànd nga ci, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Koñ bi ñoo ci d'accord, ñoo ci d'accord bañ dem préfecture ñu signé ko ñun ñëpp pour mu def ko fi. Ñii kilifa ci koñ bi, ñi nga xam ne am nañ fi doole ci koñ bi, ñëpp ci station bi ànd nañ ci. Moo ngi leen di sant, di leen gërëm.
Maanaam ñun chauffeur si moom station bi arrangé nañu. Waaw, ñun chauffeur si station bi arrangé nañu, ndax génn ci garage dugg ci station bi duy sa gasoil dem neex na.
Ibrahima Ngom Ndar Fall. Lii moom lu dul ànd ci moom ñëpp dañ cee war a ànd, ndax li tax dañ cee war a ànd, ñun suñu doom yaa ngi nii yor ay jakarta di góorgóorlu di yokkati di dimbale seen i kilifa. Donc kon du jóge fii di dem ba ay ville di ko jëndi ga essence wala ngay pousse sa moto fii ba bu kenn xamul baaxul vraiment. Kon lii buñ ko defee, yàlla na ko Yàlla yonent bi Serigne Touba Cheikh Ibrahima yeggale. Jërëjëf waaw.
Bon, asalaamaaleykum yéen waa Kër Cheikh, yéen waa Diourbel, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Bon, man nag maa ngi tudd Samba Ndour, dëkk Kër Cheikh fii ci garage Ndindi bi. Voilà, di responsable politique bu PASTEF fii ci Kër Cheikh. Donc di wax ni rek ñun initiative bi nga xam ni moom lañ jël tey taxaw ne dañuy def point de presse, c'est parce que dafa am benn homme de développement bu ñëw fii bëgg fi def benn station de service. Damay dégg nag ñu naan station rek, mais nañ leen bàyyi xel ni dafa nekk benn, dina am select, dina am resto. Donc loolu fu mu am dina am éclairage, dina am sécurité, te Kër Cheikh dina ci gën a développé. Te ñun boobu ba léegi ñi ngi jéem lu ne pour Kër Cheikh développé. Kon bu ñu amee koo xam ne doomu réew mi la ñëw dafay yëngu ci développement, bëgg ñu fi sampal lu mel ni lii ñuy jàmbat tey, kon donc loolu dañ koy rafetlu. Am na nag ñu jóg ñu taxaw rien que pour seen intérêt personnel ne loolu du fi amee. Parce que ñëw yow nga ne sa kër rek am naa benn espace bu yaatu naa ko fi def pour mu gën a féex, nga tax nga ne état lu mu fi bëgg a def doo fi amee. Loolu c'est pas normal. Ñenn ñi dañu am ay lavage, ñu ne station bu fi amee yaakaar nañ ni dootuñu liggéey, ñu ne lii du fi amee, kooku di doomu dëkk bi comme ñoom. Kon loolu dañ naan loolu c'est anormal. Am na ci ku koy kaas koo xam ni sax moom mi ngi def injustice sama kër, ndax sama kër rek jël na ci 1 mètre. Clamé naa ko chef de quartier, clamé naa ko ku ne, mais maa ngi xaar loolu moom dinaa ko topp te dinaa ko ci porte plainte. Donc xale yi xeex aussi ñoom nañ leen fàttaliku ni suñuy frère lañ, bu ëllëgee ñun ñëpp ñooy bokkaat di toog. Donc dañoo topp seen xel, waaye xam nañ ni bu ëllëgee dinañ xam ni lii ñu fi doon def kat lii lu leen amal njariñ la.
Li ñu dajale fii nag du dara lu dul bëgg lu baax pour développement Kër Cheikh. Dañ doon sàkku ay ati at mbir moo xam ne ñu ngi siy dox di si wax, mënuñu koo am. Tey ku ñuy wax benn entrepreneuriat ku ñuy wax Khadim Sylla, Yàlla dogal mu di ko lijjanti di ko lijjanti ba suñu borom dogal mu war fee samp station boo xamante ni station complet lay doon, day ànd ak restauration, alimentation, lavage, lépp loo xamante ni luy jëmmal koñ la, luy taaral koñ la, lépp loo xamante ni luy sac luy employé des jeunes la, Khadim ne daf ko fiy andi. Donc loolu ñun ñoo ko doon sàkku démb ak bërki démb pour mu am. Kon loolu buñ ko gisee nit bëgg ko fee andi en tant que doomi koñ bi, suñu baay juddoo fi, suñu yaay juddoo fi, ñu juddoo fi, suñu soxna juddoo fi, ñu yaroo fi, màgg fi, dëkk si koñ bi, tekki fi dara. Kon ñun ñoo ko soxla, ñoo ko bëgg. Liñ bëgg mooy station bi dafay am te incha allahu rabbi dafay am. Ñun nag waxewuñu sunu bakkan ndax duñ topp intérêt personnel, mais intérêt général lañu, ndax liñ fiy def defuñu ko si kër baayu kenn. Liñ fiy def pour ñëpp la, pour quartier bi la, pour ñëpp la. Donc nag nit du ñëw pour taaral suñ koñ, yokkal ñu sécurité bi, développé ñu Kër Cheikh, dootuñu jégaani fenn, dootuñu jéggi raay yi. Employé ay jeunes, kooku day jàppale état, te état ñu mel ni kooku la soxla. Soxlawul ñoo xam ne dañoo yor seen làmmiñ wu rëy di wax, amuñu kenn koo xamante ne mën nañ ko employé. Ñun dëkk si koñ bi nag duñ nangu nit ñoo war a employé gàtt gàtt 40 personnes ñu ne dañ koy xeex. Duñ ko xeex tey, duñ ko xeex ëllëg. Dafiy am si nii baa si nee. Dootuñu jéggi raay bi, raay bi, raay bi. Dama bëgg ñu xam raay bi, ñun dootuñu jéggi di jégaani. Ku bëggati da ngay jéggi raay ñëw Kër Cheikh, incha allahu rabbi. Loolu mooy suñu objectif.
Balcom.
Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.